Bonjour patriotes du Sénégal. Journal nga doon xaar tey, journal amul. Sànq wax naa leen ne maa ngi ñëw pour nettali leen te informé wu ma, damay affairage li ñekki naan affairage. Kaay leen, Lat Diop garde à vue nañ ko. Boo xamul Lat Diop, maa ngi ñëw war la ko. Lat Diop, ex président Macky Sall woo na ay mbokkam. Socialiste yi nee nañ dañoo retrouvé wu. Waa ATEL xeex nekk te ñoom bëgg ñoo dem élection. Oru Sénégal bi nee na mes ne menteng. Kan moo ko sàkkal pexe? Noonu la ñuy enquête jamono jii nii. Waa Touba tamit am na benn page bu nekk ci réseaux sociaux yi, ñu ngi leen di sosal. Maa ngi ñëw wax leen léegi. Ni may njëkkee nag mooy waay jii nii nga xamante ne mooy Lat Diop.
Sénégal réew.
Waaw, non, man nii laay filmé, nii laay filmé.
Ki dañu war a jàpp ndeyam, waruñu ko sax bàyyi muy nekk fii ay 6 mois ki 3 mois.
Lii ndax la ñuy wax yéene néeg la borom a cay fanaan. Ki doon saaga nday président Ousmane Sonko ak ko yéene kaso, yaa ko gën a jege jamono jii nii. Jaar na fa de, waaye fièrement fa nga jëm nag, ndax yow dangaa def bu soobee Yàlla dina feeñ. Donc Lat Diop mii nii tey dañ ko convoqué woon fi nga xam ne moo di ci commissariat bu port. Mu demoon wuy ji. Bi mu demee na, ay mbokkam dañ ko gunge woon daal, pas jeunesse bi. Xam nga ministre sport la fi woon et tout, mais du jeunes yi de. Xool leen, waaw, ñii nii. Suba ba léegi nag dañ ko doon cuisiner quoi, di ko poser ay questions, affaire yooyu. Ba léegi nii yàggul ñu daal décider ne dañ koy mettre en garde à vue. Léegi avocat wam, maître Diouf boobu noonu nga xam ne xaw ma sax ba léegi lan moo ko def avocat jusqu'à présent, moom moo génn wax na wax a wax a wax ba dugal sax client wam ci biir ay waxam. Donc nee na détournement de fonds lañ koy toppee ak blanchiment d'argent. Donc dañuy topp affaire boobu noonu ba xam, parce que lu fondation Lonase kese kese, fondation bi rek laa leen di wax de, lu toll ci 670 millions ñu réer mes ne menteng diggante janvier, février ak mars dañ koo dépensé. 670 millions de francs CFA moom la ñu dépensé ci 3 weer avant élection yi. Léegi nag dañ leen waxoon ne yéen ñëpp li ngeen guux di ngeen ko gokki, gëmu leen ko. Donc fan yii nii yëpp, yéen ñi nga xamante ne en tout cas ay chômeur ngeen, waa FC Mbodj dinañ leen di convoquer pour ñu dem di wuyu ji. Donc ñoom instant bi dañuy ut ay gungekat. Donc journée 3000, bu dee da ngay yendu tamit ñu yokkal la. Bu nekkante ne da ngay jooy tamit, mun nañ la fay ba 10 000. Boo xataraayoo noonu noonu bërëngu affaire yooyu, mun nga laal 15 000. Donc loolu business la, dam bon plan la rek, dama leen koy jox nii. Bu loolu weesoo, waa ATEL xeex tey dañoo demoon ci Radisson. Ndekete plan la quoi. Dañoo demoon parce que monsieur le ministre de l'Intérieur, général Jean-Baptiste Tine, dafa convoqué ñi nga xamante ne ñëpp ñooy parti politique yeeg yooyu, plus de 100 et quelques xawma, ak société civile bi ak ñëpp ñi nga xamante ne ni ñooy corps électoral bi ak yooyu, pour ñu ñëw ñu waxtaanee processus bi et tout. Léegi dafa am benn parti ci biir ATEL xeex yu ñëwoon. Ndekete ñoom dañoo ñëwoon pour ruube si, pour ut ay argument, ndax démb wax naa leen ñoom le 27 dañoo bëgg a def, nee nañu marche pour transparence élection yi. Léegi tey nag Fatnu yaayoo monsieur le ministre woo leen waxtaan, mais ñoom dem nañ, nanguwuñu waxtaan, parce que nee nañ na président annulé décret yi mu signé, moom ministre bi mu annulé arrêté yi mu def yi. Loolu mooy condition bi tax ñoom ñu toog waxtaan. Bëggu leen dem élection, ñëpp xam nañ ko. Beneen bi mooy da ngeen di ut ay argument pour lu ngeen di teg le 27, seen jouru marche boobu, parce que tellement amu leen ay argument. Wante ñu ngi leen di xaar jamono jii nii, bëgg bëri bañ bëri, dinañ dem élection. Voilà, donc ñu bëri boo seetloo bëgguñoo dem élection. Ñaareel bi mooy socialiste yi dañoo dajewaat na, ndax ki nga xamante ne moo di Khalifa Sall, Taxawu Sénégal, ak waa socialiste yi ñoom ñooñu noonu, Aminata Mbengue Ndiaye ak tamit Amadou Ba, ñoom ñett léegi ñoo àndandoo, nee ne dañuy créer coalition pour élection député yi ñu jëm. Waaw, lu doy waar. Xam ngeen ne instant bii nii, il faut que ma xamal leen ne ñi ñu dénkoon ci ancien régime bi, presque ñoom ñëpp dañoo bëgg doon député. Comme ça ñu mën a am li ñuy woowee malaanu kiiraay, noonu lañ koy woowee, immunité parlementaire. Loolu la ñu bëgg. Su ko defee ndax dafay yéexal mbir yi, mën nañoo voter pour dindi ko comme ni ñu defoon Ousmane Sonko, mais ñoom dañoo mérité wul ñu leen di fal sax député. Bu xoolee ñoom Aly Ngouille Ndiaye, ñoom ñëpp fu mu toll nii, ku ci nekk yaa ngi jéem a xool, Cheikh Issa Sall, ñoom ñëpp ñu ngi jéem a xool ñu ñuy nekkee ay candidat pour mën a nekk ay député. Donc yeewu leen.
Bu leen jox benn waa APR mandat de député, bu leen ko sax xalaat. Leneen li mooy suñu or bi. Xam ngeen ne Abdoulaye Sylla dañ ko convoqué woon tamit, après ñu bàyyi ko mu dem. Mbiru or bi ndax dafa am oru Sénégal bu bëree bëri bëri bëri, lu toll ci 2700 kilos minimum bu génn ci réew mi. 2700 kilos de laa leen di wax. Loolu bokk na sax si li tax ñu arrêté ki nga xamante ne moo di Jérôme Bandiaky. Léegi nag ci biir enquête bi, bu ñu demee ba xool ba xool, nekkte ñaaw nañ njort ne ancien président Macky Sall moom moo jël or boobu noonu. Mais est-ce que xam ngeen kilo or lu muy jar? Kilo or mu ngi jar plus de 48 millions de francs CFA, benn lingot d'or 48 millions. Léegi calculer leen 2700 kilos d'or, ñu ngi nekk ci presque 1500 milliards yoo xamante ne ni génn na. Léegi nag ñi nga xamante ne ñu ngi leen di cuisiner daal, boo xoolee ba xool, dafa mel ni ex président Macky Sall moom moo jël or boobu noonu. Beneen bi mooy moom ex président Macky Sall tey dafa woo ay mbokkam. Léegi nag nee na leen moom mu ngi ànd ak ñoom, patati patata, waaye ci téléphone bi rek ngay yem. Bu fekkante ne comme ni ñaki naan tu es l'homme, tu es homme rek, il faut revenir au Sénégal, pardon, il faut revenir, lépp dina leer. Moom mu ngi kaas, nee na depuis mu nekkatul président ba léegi, privilège yi nga xam ne da ko daan am en tant que, daf ko waroon am en tant que ancien président, nekkuñu di ko ko jox. Maanaam yéen a ngi doon fàttaliku après élection yi, maa ngi leen doon wax ne président de la République yi dafa am lu ñu leen di verser chaque weer, sans compter année bi yëpp. Boo calculer lu toll ci 150 millions la ñuy laal. Moom nag loolu lay kaas, nee na li mu war a bénéficier en tant que ancien président yëpp, ñu Ousseynou Assane dañ ko bloqué, jotu ci. Te loolu ma kontaan ci lool, tant mieux sax pour ñun Sénégal. Nga sàcc suñu xaalis, ñu teg ci war a jël na jëlaat encore suñu xaalis pour jox la ko. C'est très bien, lii mooy fulla. Li may mujjee ndax mooy page bi tudd Benno Bokk Yaakaar pour 2029 xaw ma. Gis ngeen photo bu mu def, nee na actuellement waa Touba ñu ngi naaje ci ndox mi. Nee nañ gaal yi Touba la, mais boo jëlee image bi nga yóbbu ko Google, daf lay jox ne Bangladesh la. Bangladesh ñii dañoo mel ni ñu feebar en fait, que xeebuñu dara, yéemuñu dara. De toutes les façons, bref, amuñu seen temps, ñu ngi gis yépp yu ñuy def yi, sos yu ñuy def yi et tout. Loolu moo tax ñuy def effort di leen di informer tout le temps, parce que xam nañ ne ñoom dañoo am machine ci ginnaaw. Fu mu toll nii, manipulation yu bari lañu bëgg a def pour campagne bi ñu jëm, ndax xam nañ ne ñàkk nañ ba pare, mais dañoo bëgg am si yoo xamante ne dañ koy langaamu. Duma am doo am, noonu lañ koy waxee, genre duma lekk ndab li waaye dinaa si këpp suuf. Loolu lañ bëgg a def na. Donc il faut que patriotes yi, ñi nga xamante ne ñooy jàpp ne ah, élection yi voté woon naa bi, il faut que ma dem ba Ziguinchor bi, il faut que ma dem ba Touba, nangam sangam. Élection yi élection député la, maanaam ki ngay fal yow fi nga dëkk, sa tund fi nga juddoo, fi ngay voté, moom foofu nga ko war a dem faligee pour mu jëriñ foofu noonu. Du Jomaay rek ngeen di voter, seen bopp ngeen di voter, ndax li ngeen xeex ba voter ko. Fu mu toll nii nag, pour ñu mën a voter ay loi, pour ñu mën a dindi amnistie bi, pour ñu mën a projet bi nga xam ne moom ngeen voter ñu mën ko dérouler, ut budget bi mu war a àndal ak yépp, il faut que ñu am majorité bu xamante ne bu confortable la, ñu am au moins 100 députés au minimum pour que ñu mën a nekk à l'aise. Bàyyi leen ci xel te leen sensibiliser comme ni ñu ko defee woon. Bu ñu bàyyi maintenant, il faut aller jusqu'au bout du projet. Foog ñu gunge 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 ba nga xamante ne jox nañ leen lépp. Après nag ñu continuer tamit di gunge, dégg ngeen.